Safar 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 salaatu lasi fi kulli sahrin wa fi safar amani ala mahi ma alxabsa wa safar.
Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu.
Tey sunu tànk yi fii ci Touba. Te ni nga xam ne noonu la ñu ko daan defee at mu jot, daan ànd ak Ousmane Tanor Dieng di ko accompagner avec le Parti socialiste, ñëw di ziyaare ki nga xam ne mooy le khalife général, di ziyaare également l'ensemble des familles de Touba. Loolu moo waral tey sunu tànk yi nga xam ne jël nañu ko dikk dem ci kanamu Sëriñ Mountakha Bassirou, waxtaan ak moom, ndokkeel ko ci bisu màggal gi nga xam ni wax dëgg Yàlla Sëriñ Touba ku fi dikk xam ni am na lu mu liggéeyal boroomam. Loolu moo waral chaque année du ñuy sawar dikk ànd ak waa bureau politique, mais bi yoon nag am leneen lu ci rax tamit, ndax Tanor xam ngeen ne moo nekkoon président du Haut Conseil des collectivités territoriales. Tey tamit ñu dikk avec une délégation du Haut Conseil, àndandoo dikk ci sëriñ bi, àndandoo également dugg ci biir kër yi. Donc képp koo nga xam ne rek kilifa nga ci dëkk bi, fu ñu ci demul rek sunu ndaw dem na fa pour waxtaan ak nit ñi, pour won leen ni leen que bis bi ñun ñëpp ñun ñoo ko bokk. Lii nag tradition la boo nga xam ne tradition parti socialiste yi ca sunu ay Léopold Sédar Senghor dikk ba ci Abdou Diouf et tey ci Ousmane Tanor Dieng. Donc loolu moo waraloon sunu tànk yi tey ñu ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy les responsables politiques au niveau du département de Mbacké ak au niveau de la région de Diourbel, maanaam ak ñoom maanaam dama naa ne membre bureau politique yëpp ñu ngi nii tey fekk si lii ñuy def ak ñi nga xam ne ñooy sunu ay député au niveau de l'Assemblée nationale, te ñu ràññee ci bu baax Cheikh Seck ak Aïda Sow Diawara. Ki nag xam ne tey màggal gu particulier la ñuy def parce que dafa daje ak maanaam mbas moo nga xam ne dafa wër àddina, te mbas mi comme kenn xamagul ba léegi lan la ñu koy faje, mais xam nañu nan la ñu koy moytoo. Loolu moo tax vraiment ñuy encourager nit ñi pour que ni ñu gis exemple bi sëriñ bi wone, jël moom ci boppam masque takk ko ak ñi nga xam ne ñëpp déggal nañu ko, bu ñu sañoon nit ñi duñu koy continuer, parce que màggal gi ku nekk xam na ni mbooloo dina dikk fii ci Touba. Geste yi nga xam ni duñu ñu ni nañu koy def, nañu ko jàpp, muy les gestes barrières. Ku nekk war nga xam ni war nga am na loo war a moytu, maanaam bu ñu jegeyoo lu yées mètre. Bu ñu bi nga xam ne nag moo ci gën a baax ci geste yi mooy le port du masque. Mais kenn wul tamit nga takk masque def ko ci sa gémmiñ wala nga muur bakkan bi ubbi gémmiñ, ainsi de suite. Donc duñu ko war a takk takk bu rafet, takk bi nga xam ne noonu la ñu ko war a takke. Ni ñu gisee daal Sëriñ Mountakha takke ko, ñu gis ma Macky Sall takke ko, noonu la ñu war a takkee masque bi. Ku nekk nag sori yoo ak sa moroom lu tolloog 1 mètre. Ba pare fu ñu toll nañuy laal gel alcoolisé bi wala ñuy jël également ndox ak saabu, mun na def boobu liggéey li gel bi di def. Donc loolu daal ñu ngi encouragé nit ñi ñu def ko. Ah, man nag wax dëgg Yàlla tey moom ñu baree baree bari bare bari ci biir mbedd yi nga xam ne foofu la ñu doon romb, am na ñu takk masque, waaye am na tamit ñeneen ñoo nga xam ne takkuñu masque. Ñu leen di gën a encouragé rek pour ñu takk masque yi. Ku gis ku takkul masque, fexeel ba waxtaan ak moom, won ko ni ko dafa war a takk masque, non seulement pour boppam mais pour keneen ki nga xam ni moom lay joteel, moom lay waxal, te xëy na kenn xamul daal mbir mi fu mu nekk. Donc loolu daal moo fi doon tànk yi, di leen remercier, di remercier suñu représentants yi fi nekk ak les membres du Haut Conseil des collectivités territoriales. Membres yi ñu fi am yépp, ku ci nekk dikk nga tey ànd ak ñun ba ñu def li nga xam ne moom la ñu waroon a def. Donc dem nañu chez le khalife général, dem nañu tamit ci ki nga xam ne moom mooy porte parole am. Tey ñu ngi fii ci kër Soxna May, parce que ku nekk xam ne ne kër Soxna May wax dëgg Yàlla sunu dalu bu yàgg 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 la. Man ànd naa fi ak Elisabeth Diouf ba tàyyi, ànd nañu fi ak président Diouf, ànd nañu fi seul dikk seet si leen. Jaar nañu tamit fële kër sëriñ dan bu sëriñ Abdou Lahad, moom itam ku nekk xam na ni wëllërewu Ousmane Tanor la. Ànd nañu fa ak moom lu dul benn du ñaar, dem di ko seeti, di maslaa ak moom, te daal wax dëgg Yàlla nit ku yiw la. Moom itam wax nañoo ak moom li nga xam ne moom la daan wax ak Ousmane Tanor Dieng, te moom itam fa ñu taxawoon rek ñun itam ci digganteem ak Ousmane, bu soobee Yàlla dinañu taxaw foofa.
Parce que kóllëre nee nañu ginnaaw lay féete.
Safar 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 salaatu lasi fi kulli sahrin wa fi safar amani ala mahi ma alxabsa wa safar.
Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu.